Ok, ñu gis ni mën nañ Mame Ngor moo la dàq way. Sa papa moo la dàq way fuuf, loolu kenn du ko sax werante. Mais dañu gis ni Talla moo ëpp buzz papaam, lan moo waral loolu?
Ima, xam nga nit ku nekk dafa am yoonam. Ba tey maa la koy wax. Génération sama ñoom papa ak sunu génération bokkul. Jamono ji Sénégal, jamono ji ñu nekk génération bi, man ak Wally Seck bi daa xooy. Mame Ngor day xaar, Thione Seck day xaar.
Kon yeneen artistes yi dañuy xaar yow Wally Yéen i.
Youssou Ndour day xaar. Déggul ma la wax, c'est que xam nga dafa neexul wax. Mais c'est la pure réalité et que y a beaucoup de gens qui ne comprennent pas, mooy que dañoo foog ni musique taxaw ci ay bâche di way laaj wala nangam. Musique, c'est universel. Musique da nga koy jox lépp mu delloo la lépp. Boo ko joxee tuuti mu delloo la tuuti. Man saa bu ma yeewoo ci musique laay dox, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Toujours maa ngi jéem a dem ci place yi nga xam ni am na ay nit yu fa nekk, man di fréquenter pour juste di gis ay nit pour ñu may jàppale à travers ma musique. Bokk naa ci jeunes yi nga xam ni mën naa ne sama album, 2 ans laa def ci musique génn album. Te tey loolu benn coup de pouce la boo xam ni peut-être que ni jom ak volonté ak bëgg-bëgg ma bëgg musique moo ma ko yóbbee. Te gis naa ci avancement. Te musique bi, man bi may génne album bi, du xaalis moo tax ma génne ko. Gi bëgg ko génne pour wane sama talent, pour bëgg ko génne pour am répertoire boo xam ni man bi may di tëgg ay soirée muy fii di Bul Saxo avant moo tëj, di jouer Five, ah boobu Papis moo nekkoon gérant bi, di jouer Jët Café bu Nord Foire, di jouer Pentola, Gilles nekk gérant bi. Ku ci nekk demal ci ñoom nga jox leen micro parce que si nga yor dem Obuba Gaspard Camara, dem la Gaynde Yaraax. Donc peut-être que ni sénégalais yi, y a beaucoup d'animateurs yuy gëmloo nit ñi ne ñii mënuñoo way, ñii ñoo mën a way, parce que ñii ñooy feeñ à travers la télé, parce que ñoom seeni produit télé lañu. Alors que ni ani El Hadj Keita, ani Tarba Mbaye, yaa may dégg, ani Talla Diazaka, ani les autres artistes. Il faut que nit ñi ñu bàyyi di def loolu quoi, ñu propulser la musique sénégalaise mu génn dem au niveau international, jël jeunes yi. Tey jaar yi dafa artiste buñ ci jël teg ko en direct télé ak orchestre am en live, bu joué bu mënee, sénégalais yi ñoo koy commenter ne ko mën nga, bu mënulee nit ñi naan ko eh bàyyi nga dem uti métier. Mais du ay taxaw ci bâche di yuuxu nan lay juger.
Mais loolu, est-ce que yaakaaroon ne le fait que à chaque fois ku tëb way, loolu moo koy indi?
Non, amul ku tëb way.
Parce que Sénégal léegi ñoo ngi gis ni ku mu neex nga way.
Musique dañ koy jàng, musique dañ koy jàng. Solfège mooy musique, parce que képp ku xamul baaru musique yi, yow mën naa ni bokkoo ci musique, parce que yi animation sax bi ñuy def, nit ñi dañ koy jàng. Yaa may dégg? Tey nit ku nekk am nga droit nga am sa xaalis, nga dem studio, nga dugal sa morceau, nga way sa way. Peut-être que dina la neex, neex say mbokk, neex ñeneen. Yaa may dégg? Mais génération bi dañoo mën a way trop laa wax.
Mais yow ak Wally yéen si daa ko way.
Non, loolu dafa le loolu sénégalais yi xam nañ ko. Man ak Wally Seck ñoo dax way ci jamono ji. Maam Góor Diazaka day xaar, génération passé na, moom day xaar. Thione Seck day xaar, Youssou Ndour day xaar. Samay papa la ñu, am naa droit ma tooñ leen.
Si.
Mais loolu mooy réalité bi, te nit ñi nañ ñu may ñu exprimer wu. Il faut que les animateurs ñu tijji télé yi pour les jeunes talents. Il faut que ñu koy tijji télé nit ñi, mais pas ñu jël benn quatre artistes wala cinq artistes di leen propulser, di leen invité chaque jour, chaque jour, chaque jour, les mêmes têtes dañuy gis. Mais ani Bambaly Seck, ani El Hadj Keita, nañ génn booy yi mën a am fu ñu mën a exprimer woo quoi. Xam nga na comprendre nga li may wax.
Kon mën nañ ne.
Man animateur invité, man animateur oo naa ko téléphone. Ne ko sama album dafa génn, dama bëgg nga invité ma. Mu ne ma sa papa moo tax duma la invité. Mais kooku du animateur.
Non, non, non.
Parce que mënuma comprendre yow tey nga nekk ci chaîne leader di animer Sénégal yëpp di la seetaan, yow nga war a tëddee njaxanaay, waroo nekk juge et partie. Da nga war a nekk nit koo xam ni da nga war a nekkal Sénégal yëpp. Képp koo xam ni artiste la te nit ñi bëgg nañ ko, mi ngi jéem a di fëggatu, di ëlbatiku pour jug, nga yëkkati ko, jàppale ko.
Kon mën nañ ne animateurs yi dafa am fu ñuy far quoi. Ku ci nekk ak fa nga far.
C'est ça. C'est ça. C'est ça, c'est ça, loolu problème bi. Àdduna boo ci nekkee, bul xeex sa doomu réew, jéemal jàppale sa doomu réew. Ndax tey benn Wizkid bi ñuy fan wala benn Davido bi ñuy fan, ñu jël liñ ko waroon jox, jox ko benn Wally Seck wala benn Momo Dieng wala benn Talla Diazaka, mu jël ko lekkee ko ci biir réew mi, takkee ko ci jabar ci biir réew mi, di ko dugal ci impôt réew mi.
Loolu moo gën, mais pas que ñu nekk benn ay affaires yoo xam ni mooy loolu. Yaa ma gën a xam quoi, Sénégal daal yaa ma gën a xam, mais dina nice.
Talla nan lay dundee clash yi nga xamante ne à chaque fois sénégalais yi ñu ngi koy def papam?
Waaw, mais alhamdulilah, parce que mën naa ne du man kase, du man kase. Wally Seck jaar na épreuve boobu ba jàll ci. Donc Adji Ouza jaar na ci épreuve boobu ba jàll ci. Muy man, mi Mandiaye Seck, muy Bambaly Seck, ñun ñëpp ñi xam suñu papa yi daal dañoo nekk ay waykat, lu dal seen kaw rek day wàcc si ñun. Mais nag Yàlla muñ ko séddee, parce que man waxuma Yàlla mu def ma doomu Maam Góor Diazaka. Yàlla moom moo ma jël def ma doomu Maam Góor Diazaka, ma nangu ko nag. Waaw, te tamit bu ma dee woon heure bii, Yàlla ne ma ka moo nekkaat sa papa, Maam Góor laa koy waxaat, ndax diñ bu mu diñ, ndax Baay Faal gi mu doon.
Mais di nga am lu la naqari.
Non, man dara du ma naqari, parce que xam tax ñun ñoo dugg ci li ñuy waxee. Sama papa moo am métier wu wax, te ku am métier wu wax war a xaar tontu. Donc loolu la. Man I don't care, maa ngi sama job, maa ngi sama job. Xam nga dafa nekk am benn affaire boo xam ni guerre guerru jàmbur moo dul guerre. Nit ki booy guerre da ngay guerre sa guerre. Man guerre ma guerru jàmbur.
Mais sa papa à chaque fois dañ koy gis moom guerru jàmbur la lay guerre.
C'est son problème. Loolu boo ko invité moom nga laaj ko ci nekk la moo tax moom muy def loolu. Mais man guerru ma guerru jàmbur. Man sama carrière laa nekk, ci musique laa concentré wu. Politique gu ma jaayu ma dara, musique laa bëgg, musique laa gëm. Mënuma football, mënuma basket, yaa may dégg, mënuma bëre. Sama voix bi laa am, musique laa bëgg, musique laay def, voilà.
Lan mooy ay projet Talla?
Waaw, projet yi bëri na, parce que boo xoolee comme que ñu ngi soog a bàyyi ñu commencé di jouer léegi soirée yi. Waroon nañ jouer avant corona di am ay concert yu bëri, muy campagne de promotion wu album bi, album Diazakalisé. Après nag corona moo ko yàq, waaye waroon nañ jouer au Grand Théâtre le 20 juin, waroon nañ jouer stade bu Tëngéej, waroon nañ jouer Ndioum, waroon nañ jouer Sans Prestige Thiès. Xam naa date yëpp dinañ ko renouveler incha Allah. Après nag xam naa dina am quelques restaurants yoo xam ni danañ fay jouer ay acoustique. Xam naa fan yii loolu la ñuy wàcc ak projet yi ak album boo xam ne dina ñëw en décembre incha Allah, muy benn mixtape de six titres incha Allah.
Ñu gis ni tamit Talla Diazaka génne na récemment benn single si màggal gi, muy single boo xam ne ñëpp ko aimé. Lan kan moo la jox initiative boobu?
Waaw, initiative bi boo xoolee depuis temps confinement bi dama doon def ay cover. Ma jékki saa yi ma ni pourquoi pas ma bañ a toog quoi, ma créé ay cover, jël sama papa Youssou Ndour, ma jël son gën gi min def, ma wayaat ko, jël son wu Pape Diouf, ma wayaat ko, sama papa Pape Diouf, ma jël son wu Wally Seck daf may dal, ma wayaat ko. Après damay gis gars yi bëri na man la moo tax doo def sa son papa, doo def sa son papa, doo def sa son papa. Après ma leen non, parce que mën naa ni loolu moom du ñàkk, parce que ñun ñëpp ñi nga xam ne tamit ay doomu artiste lañu, ni ma koy waxee rek, dañuy faral bu ñuy def projet di jël benn suñu papa lu mu woyoon, ñu tàngalaat ceeb bi à travers moom fans yi mu amoon, ñu xam ne kat le digne fils de son père ñëw na indi benn touche aussi, malgré bu ñu bokkulee benn opposition sax bu ñuy woyee. Waaw, Rabista ji waltu kamil sama papa moo ko woyoon, def ko ci albumam bu yàgg boo xam ne su ma juumul mi ngi ko génne woon en 2002. Voilà, donc ñu jël ko, ñu changé ko, donc joué ko, rendre la hommage pa bi, defal def cover am moom. Après yokk ci suñuy affaire. Gis nañ ni Sénégal yi bëgg nañ ko, télé yi aussi ici bëgg nañ ko, di wax ni gars yi jàpp ci rek, mi ngi disponible na sur YouTube, voilà.
Talla nan lay dundee ak moroomu génération bi mu tolloon nii, nan lay dundee ak ñoom?
Waaw, dund bu rafet, dund bu rafet. Maa ngi nuyu au passage Tarba Mbaye, di nuyu au passage El Hadj Keita, Bambaly Seck, mu ñu nuyu waa groupe Fajar gi. Waaw, ñu nuyu waa Fajar gi, Fajar gi production. Donc loolu la, ñun moom mën naa ni alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, jàmm laa am ak ñëpp. Man ñii samay papa la ñu, ñii samay mag la ñu, ah ñii man damaa nangu, man concurrence ma kenn. Man dama gëm sama bopp, gëm ni musique bi.
Mais am nañu concurrence ak yow.
Non, mais ñoom loolu c'est seen affaire la man, parce que man maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla et que mën naa ni du nit mooy dox ba ni Talla Diazaka dafa ñàkk fayda wala Talla Diazaka dafa topp ci ginnaaw nit di ko sira dàllam. Man damay nangu Yàlla bu fi tegee jaari, damaa jaari la fi Yàlla teg. Man maay liggéey ba Yàlla xool ma xam ne war naa mën a teg fi, man damaa mën a teg fi jaari toog, ma toog fa, mais pas que ma xëccoog jaari wala ma koy liggéey wala ma koy indil ay problème, parce que bopp boo defarul mënoo ko teg, ki ko defar rek moo ko mën a teg. Donc loolu la quoi, jàmm la am ak ñëpp.
Talla, est-ce que mës nañ ko essayer marabouté?
Waaw, mais xaw ma ci dara. Ma Sëñ Tuubaa laa yaakaar, ma Sëñ Tuubaa laa gëm.
Ma Sëñ Mourtala Sëñ Modou Mbengue lañ ma tuddee, may Baye Fall. Ma Sëñ Tuubaa laa gëm ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma Sëñ Tuubaa laa gëm, Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Lépp lu ma waay def rek na xam ne def na ko taalibe Sëñ Tuubaa. Waaw, man coolul.
Lan nga dund lu la gën a naqari ci sa carrière boo bi nga commencé ak léegi? Lan moo la gën a naqari ci li nga jot a dund nee?
Waaw, damay gis nag question boobu gars yi bëri buñ leen koy wax ñuy tontu ay noo dund naa lii. Man yaakaar naa ni musique boo ko bëggee doo ci gis lu la metti. Lu la def rek day nekk jàngat pour demee boo toogee ci benn niveau bi nga mën a am expérience quoi. Man musique moom, anyway, lu ma mënti def rek bëgg naa, mais en tout cas parce que xam naa ni am naa certitude ni dina ma fay.
Ok.
Waaw.
Voilà, Talla nag mu ngi noonu, dafa mën a wax moom, kenn mënu ko xaw ma dafa doon papaam.
Non.
Loolu lañ mën a wax daal.
Non, mais du doon sax mu nit moom mën naa ni boo franc wee et que li nga wax nekk dëgg rek, doo sonn ci wax ji. Mais bu fekkee da nga bëgg a créer, da ngay sonn. Ay fii créer wuñ dara, xol mooy wax rek.
Dañ la mës a créer yow?
Non, mais pas créer, mais Sénégal la ñu nekk nag.
Nan lañ la mës a waxal lu la naqari?
Non, man dëgg lu ma la wax ci côté musique bi. Duñ
Non Talla, loolu mënul ne. Mës mën peut-être mës mën nga toog ñu waxal la benn affaire boo xam ne yow en personne nga toog xam ne lii ñu ma waxal metti na ma.
Waaw, déggoo li ma la wax xanaa.
Loolu laa la laaj lan.
Déggoo li ma la wax. Man tant que dégguma ëmb naa wasin naa, dara méttiwu ma. Ma Yàlla laa yaakaar, Sëñ Tuubaa. Yaa may dégg? Parce que gis nga jaari bu kenn nax kenn, man maa dàqal di commentaire Sénégal. Commentaire bu ma def wala vidéo bu ma def, commentaire yëpp maa koy liiral sama bopp. Yaa may dégg? Du ma geer geeru jàmbur. Képp ku ma waxal, baal naa la ci xol bu sedd guy. Ñun ñoo far, on est jeune, ñun ñoo mën a révolutionner musique bi, jàppalante suñu biir. Bu ñu jàppalantewul suñu biir, kan moo ñu jàppale? Yaa may dégg? Ñun la quoi, ñun la, ñun neen la. Adduna ay génération la, da nit da ngay nangu dogal. Musique du force moo la ci dugal, cër moo la ci dugal. Yenn saa yi nga gis benn koo xam ne du géwél, mais bu yuuxoo mbaar nga ne kii waay kii fa la nekkoon. Yenn saa yi nga gis koo xam ni géwél la te mënul sax fay bureau, day xëy dem bureau. Loolu la may que man moom ku ma waxal man coolul. Man xam naa sama bopp, xam naa ki ma doon, te buñ may séddu aussi ci gaalu xaj di mos a gis ma ci lekk, maa ngi sant Yàlla.